Mooy suratu Yaasin. Yaasin saar la wu bari ngëneel. Ngëneelam ya yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci bari ci ay ahadis. Bokk na ca yonantu bi nee na képp kuy jàng Yaasin bu yowmal qiyaamee, Yaasin day sol robbu avocat défendre la sa digganteeg sa borom. Soo ko jàngul nga koy déglu, moo xam ci sa téléphone nga koy déglu, wala ci télé bi, wala ci rajo bi, wala ci ordinateur bi, wala ci internet bi, déglu gi nga koy déglu rek, Yàlla dana la ci bindal ay malaaka yuy sax di la jéggalul Yàlla. Moo tax yonentu bi sallallahu alayhi wasallam daan wax ne tashfa'u li qaari'iha wa tastaghfiru li mustami'iha. Loolu rek ngëneel la. Ñaareel bi tamit wax na ne Yaasin ku ko jàng wenn yoon rek, Yàlla dana la bindal yoolab ku wàccee Alquran 10 yoon. Xadis boobu Bayhaqi yu moo ko solo. Mu ne man qaraa Yaasina fa ka annama qara alqur'ana 10 maratin. Mu bokk ci ngëneel yi yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku jàng Yaasin bi nga xëyee suba teel, da nga nekk ci mbégte, nekk ci xéewal ba bay ngoon di jotee. Nga jàng ko ngoon, Yàlla defal la sécurité ak xéewal ak mbégte ba bër ba fekk bay bër di setee. Xadis boobu Daarimiyu moo ko solo, mu bokk ci xadisu Ibnu Abbas yi. Yonentu bi ne man qaraa Yaasina xiina yusbihu utiya yusra yawmihi xatta yumsiya, wa man qara'aha fi sadri laylatihi utiya yusra laylatihi xatta yusbiha. Bi ci tegu tamit yonentu bi nee na loo gis lu ne am na xol, waaye nag dëgg-dëgg alquran bu doon jëmmu, xol ba mooy Yaasin. Inna li kulli shay'in qalban wa qalbul quran Yaasin. Lu tax nag muy xol Yaasin? Ni ko sëriñ bi waxee démb, li muy jàngale yépp wàllu pas-pas la, nu ñu war a wéetalee Yàlla ca kennam ka, nu ñu war a dëggalee yonantu bi ca yonantoom ga, nu ñu war a mën a settantal ci miracle yi Yàlla def ci suuf seeg asamaan seeg jant bi ak taxawaayu bis penceeg wal bufta baak yooyu yëpp nga mën cee xalam ba xam ne Yàlla kenn la. Loolu lépp nag xol a koy fas. Li koy xol di fas nag moo waral kon lu ñuy jëfee ci cër amul ci Yaasin. Du julli, du xoor, du joxe asaka, du aj Màkka. Li ci ne yëpp xaqaayid la, te xaqaayid yooyu qalbu moo koy def, moo tax mu nekk di xolab alquran. Moo tax yonent bi ne li kulli shay'in qalbun, inna li kulli shay'in qalban wa qalbul quran Yaasin. Beneen xadis bi nee na képp ku jàng Yaasin ci guddi sàkku ci jëmmi Yàlla ji, Yàlla dana la jéggal say bàkkaar ci guddi googa. Kon war na jullit bu ne rek bala ngaa tëdd fexe ba jàng benn Yaasin. Man qaraa Yaasin fi laylatin ibtigaa wajhillah gafara laahu lahu fi tilka laylati. Xadis boobu mi ngi ci Sahihu Ibnu Hibaan, mu bokk ci xadisu Abdullahi Ibnu Jaabir yi. Ba tey moo tax foor googu saar wi foor, yonentu bi ku bëgg yiw la te ku yéene xeetam yu yiw la. Mu ne man daal bëggoon naa képp ku bokk sama xeet wi rek nga góorgóorlu ba man Yaasin mu nekk ci sa xol. Yonentu bi nee na bëgg na bépp jullit bu bokk ci xeetam wi, lu sa aliwa gàtt gàtt, loo naqari naqari xel, fexeel ba Yaasin nekk ci sa xol bi nga mokkal ko. Kon loolu yow mi jàng français, demal nga seet ko ci niñ ko traduire nga jàng ko. Yow mi man anglais, espagnol, lépp Yàlla dimbale nañu ba traduire nañ ko ci alquran, demal nga góorgóorlu ci. Moo tax mu ne la wadittu annaha fi qalbi kulli insanin min ummati. Yonentu nag lu mu bëgg lu ne, soo bëggee texe da nga ko koy bëggale. Nañ ci góorgóorlu kon kenn ku ne fexe ba man Yaasin. Ngëneel yi ma wax yëpp far na ko tënk ci benn xadis boo xam ne dugal na li ma wax waaye dugalaal na li ma waxut. Nee na Yaasin li ma quri at la. Yaasin daal loo ko jàngal yéene ko ci rek da nga ko am. Kon yow mi xëccoo maire yi ci gox yi, jàngal Yaasin, incha allahu da nga am résultat bu baax. Yow mi may déglu nekk université wala foo mën a nekk di def examen, jàngal Yaasin, incha allahu da nga admis. Yow mi bëgg a tukki ak foo mën a bëgg a dem ci àdduna bi, wala yaa ngi tukki bëgg ay kayit, wala yaa ngi déposé say CV bëgg ñu jël la, jàngal Yaasin nga sellal ko, incha allahu da nga am li nga bëgg. Soo ko jàngee nag, ñii ma tudd ak ñi ma tudd te amuloo li nga bëgg, Yaasin ma nga fa nga newoon, waaye yow yaa ne fa nga newut. Su boobaa seetal sa bopp rek, waaye Yaasin moom la ci yonent bi wax moom du jug. Yaasin ma nga fam ne, waaye yow boo newul fi nga ne tamit doo ko mën a jariñoo. Moo tax kon mu ne Yaasin li ma quri at la, kooka dugal na mbooleem luy bëgg-bëgg ci nit. Yi ma wax yëpp nag njariñ la yuy dellu ci kiy dund, waaye Yaasin ëmbati na ay njariñ yuy dellu ci ki dee. Alquran bëri nay saar, waaye Yaasin la yonent bi cité ne jàngal leen ko seeni niiw, iqra'u ala mawtaakum surata Yaasin. Ku am niiw ñu ne génn na àdduna, jàngal ko Yaasin nga yéene ko yool bi. Moo tax suñ mag ñi kenn du leen jàngal diine. Bu nit mosaan a génn àdduna ba ñu denc ko, bañ ne suul bi mat na, maasale na, ñi seet ku man alquran, ñu ne taxawal ca bopp ba jàng Yaasin. Ñu ne yow mi ja taxawal ca tànk ya jàng mulki, ndax Yàlla man koo dimbale ba du am benn fitna, du am benn jafe-jafe ci biir bàmmeelam. Léeg-léeg nag nit weddi ne ay armeel ku ñu rob kenn waru faa jàng alquran. Hadis bi moom dafa ne ku dee rek jàngal leen ku dee Yaasin. Ki dee nag xaqiqatan mooy koo xam ne ruuxu ga nekkatu fa rek, moo xam denc nañ ko, moo xam dencaguñ ko. Loo ca def tamit moom dafa ne iqra'u ala mawtaakum rek surata Yaasin. Yow nag boo bëggee jël ki dee wane ne lim ci namm ala mawtaakum mooy kuñ teewal ab digga mu nekk ci sababu dee waaye deegul, kooku majaas la. Majaas nag ci xam-xamu balaaxa balaa mën a wér dafay am xarinatu, waaye bépp majaas bu amul xarina rek wax jooju duñ ko mën a nangu. Kon nag boo ne mawtu ji mi ngi ci namm ku nekk ci sababu dee, kon war ngaa andi xarinatu buy tegte ne la loolu la ca namm, parce que amul ci hadis bi. Tey ànd ak loolu tamit beneen hadis dafa ñëw dëggalaat wax ju mel noona. Yonent bi nee na amul benn niiw buy génn àdduna ñu jàngal ko Yaasin lu dul ba Yàlla jàppandal na ay mbiram ci biir fa mu nekk. Ma min mayitin yamuutu fa yuqra'u indahu Yaasin illa hawana laahu alayhi. Kooku ma ngi ca musnadu firdawsi. Kon nga xam ne kon jàngal nit ki Yaasin ak fu mën a nekk génn àdduna baax na, dara nekkut ci. Ànd ak loolu waxuma Yaasin rek, mais jàngal nit ci ay armeel nga dugg fa jàng xul walaaw yéene ko waa armeel ya dagan na. Hadis tegtale na ko. Hadis bi yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, Daarul Qutni moo ko solo. Mun a yonentoo ne man daqala al qubuura fa qaraa qul huwa allahu ahad 11 marra thumma wahaba thawaabaha lil amwaat utiya min al ajri bi adadil amwaat. Yonentu bi nee na ku dugg ci armeel jàng 10 qul walaahu ak benn yéene ko waa armeel ba, ñoom ñëpp dañ ca jot, waaye yow da nga am yool bu day na ngi nekk ci armeel ba. Kon nga xam ne kon jàngal nit ku génn àdduna maanaam alquran, moo xam ci armeel la, moo xam ca kër ga la, dara nekku ci, dagan na. Hadis yi ma wax tegtale na ko, waaye tamit tegtale na ko ku dee mën nañ ko jàng alquran. Mazahib yi ñeent la: imaamu Ahmad, Shafiiyu, imaamu Malik ak maanaam Abu Hanifa. Soo jëlee ci ngiru imaamu Ahmad dafa bokk ak ngiru imaamu Shafiiyu dafa bokk ci ponk ak julleeg niiw ci ñoom. Bu ñuy jullee niiw bi dañ koy jàngal Fatiha. Fatiha ci alquran la bokk, te kii dee dee na ba pare. Malik nag moom bu fekkee ci ngiram la ak Abu Hanifa ñaan lay doon, waaye amul jàng alquran. Waaye ñaar ñee ma wax la, ñeenteeli ponk ba ci julleeg niiw mooy jàng Fatiha. Fatiha alquran la di, te ki ñu koy jàngal ni génn na àdduna ñu ngi ko sàng. Kon man nañoo jàngal ku génn àdduna alquran. Loolu tamit muy boo jëlee mafhumu al mantuuqul quran bu mën ko jël ci mafhumam. Mafhum bi mooy ne boo demee ca Ibnul Qayyim, téere bu ñu tuddee Ar-Ruux, mu ne yonentu dafa ñoo sant ne buñ duggee ci armeel nañ nuyu waa armeel ba. Hadis bi Muslima ko andi, ne ku duggate ci armeel na wax ne assalaamu aleykum ahla diyaar min al muminin min al muslimina wal min al muslimina wal muminin wa inna insha allahu bikum la laahiquun nasalullaha lana al afiya. Ku dugg ci armeel ñaanal loolu. Su ko defee nag kon mu ne baat boobu nga leen di ñaanal nuyu gi ak nga toog ci seen armeel di leen siyaara, ñoom dañ koy wettalikoo. Te pourtant nuyoo bi waxi mbindeef la, waaye waxu mbindeef ku nekk ci biir armeel bu koy wettalikoo, waxi borom mbindeef yi nag kon moo ko gën a mën a wettali. Kon kooka dara nekku ci. Ñaareel bi tamit boo jëlee ci mafhum, yonent bi mos naa yebal benn ñàngal ñi dem ci benn xare. Yàlla dogal ñi samp seen benn xayma bi ci benn place, ne ko fiñ ko samp armeelu benn waay la. Ñu toog rek dégg waa ji di jàng tabaaraka ci biir armeel bi. Ñoom tamit ñu dem wax ko yonent bi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen waaw waaw, hiya daafiatu hiya munjiyatu. Moom tabaaraka suratul mulki day jañal képp ku koy jàng ci mbooleem xeeti musiba yi àdduna ak àllaaxira, waaye day musal tamit ku koy jàng ci mbugalam bàmmeel. Ñu ne waaw, kon ki nekk ci biir bàmmeelam di jàng tabaaraka, waaw kon yow mi nekk ci kaw bàmmeel bi, moom mu nekk ci biir, boo ko jàngalee tabaaraka, wax dëgg Yàlla juumuloo, ndax la muy jàng moom nga ko jàngal.
Su boobaa kon nag yooyu yëpp mën nañ ko cee déggee. Moo waral même tamit asar am na ci. Boo jëlee ci asar Abdullahi ibnu Omar, doomi Omar ibnul Xataab la, kenn gënu koo xam sharia, moo bàttali woon ne su ma génnee àdduna na ngeen ma jàngal suratu Baqara ci sama armeel bi. Kooku kenn du ko jàngal sharia, te loolu alquran la. Moo tax imaam Ahmad moo njëkk a wax ne jàng alquran ci armeel biddaa la. Inna al qiraata inda al qubur bidaatun, imaam Ahmad a ko njëkk a wax. Waaye ba mu ko waxee, Ibnu Qudaama moo ko ci génnee. Dafa ànd ak moom ñuy rob benn néew, ñu denc ko ba pare, benn gumba toog ca bàmmeel bay jàng alquran. Imaam Ahmad woo ko ba mu ñëw, mu ne ko jugal fii, li ngay def lii biddaa la, al bàmmeel kenn du ki jàng alquran. Bañ demee ba génn armeel bi, su ko defee Ibnu Qudaama ne ko xanaa yëgoo ne Ibnu Omar dafa bàttale woon ne bu génnee àdduna nañ ko fa jàngal suratu Baqara ci armeelam ba? Xanaa yëgoo ne Xilaaj dafa dénkaane woon nañ ko jàngal commencement wu Baqara ak fin wu Baqara, nañ ko jàngal ci biir armeelam, ci kaw armeel bi? Boo ko waxee nag booba la imaam Ahmad, ñoom fu leen dëgg jotee, te xam nga texte alquran yi ak texte hadis yëpp ak li borom xam-xam yi wax la, loo géeju géeju ci xam-xam munoo jot lépp ca saasa, da ngay jot lii di jot lii. Alamta shay'an wa ghabat anka ashya'u. Waaye ba muy jotee loola keroog la woo gumba ba mu ñëw ne ko dellul nga dem ca armeel ba nga continuer sa njàng ma. Ñoom nitu dëgg lañ, fu leen dëgg dabee rek maanaam ñi dëpp. Ndax keroog la yëg loola, ba mu ko yëgee tamit dana ko demal foofu nga dem jàngi. Moo tax gaa yu baax yépp boo demee ci téere yi jàngal nañ leen alquran bañ génnee àdduna. Seydi Ahmad Tijani Sërif radiyallahu anhu, Si Ahmad Bamba Xaadimu Rasul, Seydi El Hadji Malick, Alaaji Abdoulaye Niass moom bàttali woon na ko ba ne su ma génnee àdduna xalifa yaag sa rakk yi wàccee leen ma kaamil. Kon nga xam ne kon loolu dara nekku ca. Boo demee ci albidayatu wa nihaaya, borom téere ba Ismail di Imaadu Diin wax na ne Ibnu Taymiya ba mu génnee àdduna avant ñu koy denc wàccee nañ ko kaamil. Loolu demal ci albidayatu wa nihaaya da nga ko ca fekk. Kon nga yëg ne kon jàngal nit daal alquran wala ñu jàng ko ci armeel, loola dara nekku ci. Bi ci tegu tamit saar wi ngëneel yu rëy yi mu làmboo moo tax turam ya bëri, ndax bëri tur dafay tegtale tedd ak la ñuy tudd. Moo tax saar wi lu bëri tur la. Danañ koy tuddee muammimatu moom Yaasin, danañ koy tuddee daafiatu, danañ koy tuddee qaadiyatu, danañ koy tuddee Yaasin. Ñetti tur yooyu Abubakar ko jëlee ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko Tawreet de lañ fa daan tuddee Yaasin mooy muammima. Mu ne ko maa maanaa muammima? Mu ne ko li annaha taummu saaxibaha bi xayri dunya wal axirati. Moom Yaasin ku koy jàng dana la mataleel yiwu àdduna ak wa àllaaxira, doo teqalikoog moom. Mu ne ko daafiatu, mu ne ko day jañal képp ku koy jàng mboole musibam àdduna ak mu àllaaxira. Mu ne ko qaadiyatu, mu ne ko day fajal bépp soxla, kuy jàng Yaasin rek yàlla faj say soxla. Kon ñetti tur yi lañ ko tuddee woon ca Tawreet te fekk ñëwagut. Waaye turam yëpp nag li ci gën a siiw mooy sóoratu Yaasin. Bi turam ya bëree moo tax turandooram ya bëri. Moo waral ñu ne Yaasin turu yàlla la, am na ñu gëm loolu. Ñenn ñu ne Yaasin turu alquran la. Ñenn ñu ne Yaasin maanaam turu malaaka la, 14 malaaka ñoo ko tudd. Loolu la borom Ruuxul Bayaan gëm. Waaye nag Ibnu Abbas ak ñeneen ñu mel ni ñoom dañ ne Yaasin turu Sayyiduna Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam. Wax jooju nag moo ci gën a siiw. Wax jooju moo ci gën a siiw, moom la Ibnu Abbas wax, te mooy xibrul umma. Moom la yonent bi woowoon ba mu ñëw, mu ne ko ŋaal, mu ŋaa, mu ñaan tafli ci gémmañam nga ne yow yàlla, yàlla nga ko déggloo alquran, taawiloo alquran. Kooku li mu wax ci alquran ñi gëm ko. Ñaareel bi tamit moom la yonent bi waxal boppam. Yonent bi nee na yàlla tuddee na ma juróom-ñaari tur ci alquran. Inna allaha sammaani bi sab'ati asma. Yàlla tuddee na ma ci alquran Abdullahi, jàng ko wa innahu lama qaama Abdullahi subhaana lazi asra bi abdihi. Yàlla tuddee na ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jàng nga ko Muhammadu rasulullahi wa sallam maahu ashiddaau ala alkuffaari. Yàlla tuddee na ko Ahmadu, jàng nga ko yati min baadi yasmuhu Ahmadu. Yàlla tuddee na ko Muzammilu, jàng nga ko yaa ayyuhal muzammilu. Yàlla tuddee na ko Mudassiru, jàng nga ko yaa ayyuhal mudassiru. Yàlla tuddee na ko Taaha, jàng nga ko Taaha ma anzalna alayka alqur'ana. Yàlla tamit tuddee na ko Yaasin, mooy Yaasin wal quraanul hakim jii nii, wal quraanil hakim jii nga jàng fii. Kon juróom-ñaari tur yi la yàlla tuddee yonantu bi ci biir alquran. Yaasin nag soo ko jëlee di calculer aayaat yi, moom Yaasin dana la jox 83 aaya. Moom la maam la saar wi ëmb, 83 aaya mooy saar wi. Soo jëlee baat yi 729 baat la ak 729 ci ay moo la moom saar wi. Soo jëlee xaraf yi nga calculer ko, 3000 xaraf la. Saar wi nag bi mu wàccee, yonentoo ne nañ ko dugal ci diggante Faatiri ak Saafaati. Li ko waral, alquran dafa nekk ci dayoob maanaam toftale. Bi nga jàngee suratu Faatiri avant muy jeex, Yàlla dafa ne yonentu bi de nazir la. Ba mu leen ñëwalee dañ ko weddi, wa jaakumu naziru, waaye ànd ak ba mu ñëwee tamit weddi nañ ko. Ñaareel bi mu waxaat tamit ne wa aqsamu billahi jahda aymanihim la in jaahum nadirun. Ànd ak loolu lépp, nazir bi mu ñëwee ñoom weddi nañ ko ne du moom. Waaye boo jàngee tamit saar wa balaa jeex, dana ki tudd mbiram jant beeg weer wi. Moo tax mu ne wa saxara shamsa wal qamara kullun yajri li ajalin musamman, am na ci saar wa. Waaye tamit moo tax tamit alquran dafa nekk ci dayab toftale. Comme nag yéen a waxoon bu nazir ñëwee ngeen gëm ko, te ñëw na ngeen weddi ko, maa ngi waat ne man Yàlla ne kii mooy Sayyiduna Muhammad, ne wal quraanil hakim innaka la minal mursalina. Ñaareel bi tamit, comme tuddoon na fële jant beeg weer wi, dana ko wax fii ci saar wi, wa shamsu tajri li mustaqarin laha dalika taqdirul azizil alim. Waaye dana wax tamit ci weer wi ne wal qamaru qaddarnaahu manazila, ñee jàng wal qamara qaddarnaahu manazila. Kon lu ci mën a am nag, toftaloo googu mu toftaloo moo tax bi saar wi wàccee, yonantu bi ne nañ ko def ci diggante ñaar yi mu nekk. Saar wi nag wax naa la ko Yaasiin. Ñeent lañ wax: ñii ne turu Yàlla, ñii ne turu malaaka, ñii ne turu alquran, ñii ne turu Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Suñ mag ñi kenn du leen jàngal diine, ñoom dañoo gëm ne turu Sayduna Muhammad la, ni ko sëñ bi waxee démb. Moo tax ñoom ñu ne du turu malaaka, du turu Yàlla, du turu alquran, waaye turu Sayduna Muhammad la. Moom la maam Alaaji Malik gëm. Moom nga dégg mu ne yasiinu yaqra'u yaasinan fa jaa lahu wiqaayatan lam yanal man kaana fil ujumi. Moom la maam Khalifa Ñas gëm. Moom nga dégg mu ne wa rabyu wa dabbu fil baydaayi qad shahida an laysa azamu min taaha wa yaasini. Kon suñ mag ñi kenn du leen jàngal diine, luñ ci wax ñi bàyyi ko ca. Yaasin mi nag, cosaan ba baat bi moo doon insaan, yaa insaanu la, waaye dafa ñëw ci langu tayu arab. Dafa bëri ay qabail, ni ko olof amee, séeréer am ko, ñeneen ñi am ko, noonu la amee tamit ci alquran. Moo tax kon baat bi insaan la woon. Boo jëlee insaan nga tasxiir ko, unay siinu la lay jox. Ñi jàng naxu ñoo xam loolu. Soo ko tasxiiree, tasxiiru taazim la, unay siinu la lay jox. Nga dagg genn wàll ga, muy hamsa ga ak nuun ga ak yaaga, mu des siinu. Nga jël xarfu nidaa dugal ko ci, muy yaa siinu. Loolu mooy ci lugatu tayu. Moo tax insaan yaa siinu bi maanaam yow doomu aadama, yow nit ki, te nit kooka man kenn mu sayduna Muhammad. Kon baat bi cosaan la moo doon unay siinu, muy tasxiiru insaan. Nga dagg satru ba mu des maanaam siinu. Arab danay waxee noona, baat bu mat ba pare nga ñëw dagg ca, da ngay dégg kiy gëñ ne aynu laahi mooy cosaan la, barke Yàlla. Waaye dagan na nga dagg miim nga rek ne aynu laahi, au lieu que nga ndiwaat miim bi. Kon loolu day am. Kon Yaasin na ngoog, teg leen seen baaraam. Moo tax mu ne bisimillahi, sos na ma sama wax ci tudd turu buur bi, arrahmaani, buur bay xéwalaakoon bépp mbindéef ci àdduna, arrahimi, buur bay xéewal ku ko soob ci àllaaxira. Yaasiin, e yow sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wal qur'aani, man Yàlla gëñ naa ci alquran, alxakimi, ay alquran jay borom ak xereñe ci nose, ci usloob, ci solo lu fàddu, ne innaka, naka yow, la minal mursalina, yaa ngi bokk ci ñu yónni ña, ala siratin, yaa ngi ci yoon, mustaqim, wu jub kocci, fi nga teg sa tànk foofu la. Moom alquran nag wàccee nañ ko. Moo tax mu ne tanzilul asiisi, wàcceeg aji tedd jala, rahimi, kay borom ak yërmande. Wàccee nañ ko ci yow li tunsira, ngir na nga waar, xawman, aw nit, maa unzira, waaree fu toon, abaahum, seen bàyya. Looloo waral fahum, ñoom, xaafiluna, way sàggan lañ walis gëm, ndax ahlu fitra lañ bokkoon. Looloo waral nag li ëpp ci ñoom li nekk ñu xam ne waaruñu woon leen, ñu sàggan walis gëm. Looloo waral laqad xaqa, xëy na, alqawlu, baata mbugal, ala aksarihim, li gën a bëri ci ñoom, moo waral ñu dem safara. Lu tax? Fahum, ñoom, laa yuminuun, duñ gëm de. Kon gis nga ko, aaya jàngoog, Yàlla yëkkati na ci saar wi bopp bi dayoob sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax Yàlla baaxoo fu mu jaaree ci turu yonantu bi rek, balaa wax jaa daanu mu teg ca garaat ba. Moo tax ba mu tuddee yaa siinu muy turam, Waaye ba muy jeexee rek mu ne wal quraanil hakim innaka la minal mursalina. Ñaareel bi tamit yàlla fonk yonantu bi fonk gu day ni nim gëñee ca dundam ba ni la gëñee ci risaalatoom gi. Gëñ naa ci sa dund bi, moo tax mu ne ko la amruka innahum la fi sakratihim ya'mahun. Waaye gëñ naa ci sa risaalatu bi gaa yi weddi tamit ne dëgg la, ne innaka la minal mursalina. Kon loolu de mënu koo paase. Mu ne ko tamit ala siratil mustaqim, fi nga teg sa tànk foofu la, bu ko wax ñaawee ba nga teggi sa tànk, bu ko jëf bonee ba nga teggi sa tànk, waaye fi nga ko teg foofu la, fa la ko yonantu yi tegoon, te mooy yoonu tawxiid ak yoonu wéetal yàlla. Man yàlla ma wàccee alquran muy téere bi gën téere yépp, dara taxul ma wàccee ko ngir nga war cee waar nit ñi ñoo xam ne waaruñ woon seen bàyya, waaye ñooñu dañoo nekk rek ña gën ña la gën a jege ci wa anzir ashirataka al aqrabina, waaye yow sa jëmm ji ëpp na ñenn, waaye yow pour ñëpp nga. Wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi. Waaye tamit mu ne ñooñu ahlu fitra la woon, xamuñu woon dara. Looloo waral bi ma yónnee ci seen doom yi ak seen sët yi ab yonantu, te seen baay xamuñu woon ko woon rek ñu weddi ko. Weddi gi ñu ko weddee tax nag la ma waxoon day gën di dëggu rek ne safara danaa ko feesal ci la am la anna jahannama minal jinnati wan naasi, day gën a dëggu rek. Moo tax mu ne laqad haqqal qawlu ala aktharihim. Akthariya nag toujours ci jamono gi ne mooy am. Yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam li muy mën a mën a waaree ba mu fiy nekk 3 at, bët bu set mu xëy woote fan 40 nit la am ñu ko gëm. Ba muy gàddaa yi di am 13 at ca nubuwatu ga ak risaalatu ga, lim am ci saxaaba mën nañ ko koo limal. Mu dem Madinatul Munawwara sax fa 10 at, léppam di 23 at, ànd ak loolu lépp lim am ci ay saxaaba ñu ngi koy lim ba tey. Kon nga xam ne kon li gën a tuuti rek ñoo koy topp, ñoo topp ci yoonu jub bi. Taabiina ya ñëw noona, taabii taabiina ya ñëw ba ki suñ jamono ji tamit li gën a néew rek, ndax boo jëlee àdduna bi 7 milliards yu teg ñoo cay dund. Li ci gëm Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam 2 milliards ak genn wàll bu teg dara la. Kon la ca des yépp nag yàlla benn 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 kii la leen compter. Su ko defee kon nag ala aktharihim moom jamono ju nekk lay nekk. Moo tax kon aaya jàngoog aaya ji tegu ci muy inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan. Aaya la joo xam ne ñetti maanaa la am. Maanaa mu njëkk mi, yàlla dafa def li ñu tuddee istiaaratu tamthiliya. Ñu jàng balaaxa ñoo ko xam. Mooy dafa àbbal benn nirale, benn portale ci nit koo xam ne dafa taxaw, ñu jël ñaari loxoom ya takk ko ci doxam gi, mu téen boole ko gëmmu. Kooka kon njub gu leer naññi gi yonent bi di woote yàlla jox ko ko, kooka du ko mën a gis, ndax téen day teree gis, gëmmu di teree gis. Nga boole ñaar yépp, téen nga gëmmu nga, su boobaa noo gisee? Su boobaa yow miracle bi rëy bi yàlla def ci sa jëmm ji, nga xam ne mën nga cee jaaree ba mën a wéetal yàlla sax, dootoo ko gisati, mooy dootoo gisati sa bopp. Waaye tamit mu misaalaat koo xam ne dañ koo tëj kaso, moo xam dañ koo tooñ tëj ko wala dafa tooñ ñi tëj ko fa ci kaso goo xam ne matul 2 mètres, mu jël dënnam ba taf ko ci miir, jël gannaawam gat mu tafu ci miir, bu yëkkatee ndeyjooram teg ci miir, bu yëkkatee càmmooyam teg ci miir, mënul avancer, mënul arrière. Kooka tamit miracle yu rëy yi yàlla def ci ay kéemtaan ñi man cee xalam ba gëm yàlla, moom du ko gis ndax ma ngi ca biir kaso ga, gisatul jant, gisatul weer, gisatul géej. Te ñaar rek ngay mën a jaaree nag ba mën a wéetal yàlla: kéemtaan gu rëy gi yàlla def ci sa bopp wala mu def ko ci leneen. Sa nurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim. Yow nag fi anfusihim mënatoo koo amati ndax dangaa boole gëm ak teen. Fil afaqi mënatoo koo amati ndax dañ laa tëj ci benn kaso boo xam ne gisatoo li ci biti, gisatoo dara. Istiaaratu tamthiliya boobu nag la yàlla indi. Waaye tamit ñaareel bi mooy noonu ñu mel, yéeféer yi la bëgg a wane ne téewu nañ walis jub ba bàyyiwuñ xel ngir jël ko, ba mel ni nit koo xam ne dafa téen boole ko gëmmu. Ku mel noonu xam nga mënta jariñoo li ci kanamam, or la jamaa la, mënu koo gis. Su boobaa nag mu ne noonu ñu mel, bu yowmal xiyaamee noonu laa leen yi melele, dugal leen safara, njañ leen, takk seen loxo yi ci seen doq yi. Su ko defee la ñuy protéger safara wa mooy seen xar-xaram, ndax amatuñ loxo bu ñuy défendre, yeew nañ ko ca. Ñu dugal leen tamit ci kaso goo xam ne day xat, yaa ngi jël sa dënn bi taf ko ci miirab safara, jël sa gannaaw gi taf ko ci miirab safara. Kon ndax noonu lañ meloon ci àdduna, moo waral bu yowmal qiyaama noonu laa leen di melale. Ñetteel bi nag mooy sababu nusul bi. Yonent bi danaan jàng alquran ca Makka.
Abu Jahlin ak Walid ibnu Mughira seen menn mbokk ñu ne fuñ ko gisati muy jàng rek xeer ya dal. Abu Jahlin ñëw fekk yonent bi di jàng ci julli, mu xàcc xeer ba ne ma ngi ko koy sànni rek, loxoom ya laxasu ca doqam nga, xoor ya xeer ya maanaam kolewu ca loxoom ba, mu mujj yuuxoo ka daw ba yegg nitam ña. Lii nag ñu ne mu ne la ma doon def li ci la ma yàlla defee lii. Walid ibnu Mughira ne ko yaa ñàkk fu la, bàyyil ma dem. Mu fekkati yonentu ba di jàng, mu jël ay xeer ne mi ngi ko koy sànni, far moom gumba gisatu dara, di daanoo ka jug, di daanoo ka jug ba yegg ca nitam ña. Keneen ka ca des moom jëlaat xeer ya ne ma ngay fekk yonentu bi muy jàng, moom mu mujj di doxee gannaaw, am na lum gis lu nit ñi gisut, boole koog di yuuxu. Su ko defee kon nag moo tax Yaasin léemu la, mag ñi dañ ko daan léemoo. Lu nit ragal ci palaas boo fa jàngee Yaasin jublu ca sàkku ngërmande yàlla, yàlla musal la ca. Moo tax yonent bi sax keroog ba ko noonam yële ñëwee war koo songu ba muy war a dem gàddaay yi ci xisa bu gudd, ñu jël fukki waxambaane yoo xam ne ñoo gën a jàmbaar, yore seeni jaasi, ñi yore seeni xeej, ñi war a fanaan ca buntu néegam ba te foog dana génn dem julli ji. Ñu ne ah bu génnee rek ngeen dóor a ndoor, su ko defee nag bu dee mbokkam yi mënuñoo xeex ak fukki famille dañuy laaj diye rek, te yéen arab yi seen diye moo doon fukki gëléem, bu lislaam ñëwee la ko def muy 100 gëléem. Su ko defee nag kon famille bu ne génnee benn gëléem rek mu yomb. Gaa yi ne d'accord, loolu rafet na. Fekk seytaane moo leen wax xalaat booba ca Daaru Nadwa, xisa bu gudd a gudd la. Waaye bañ koy wax, wax lañ wax ak lañ def lépp ba lal pexe ma, Jibril la ñëw sa borom ne ko sa borom nee na gaa yaa ngi lay tërlu fii, soo génnee rek du baax, jàngal Yaasin rek ba ci fuhum laa yubsiruna, mu jàng ko rek tafli ko ci suuf sànni leen ko, ñoom ñëpp ñu tëdd yi nelaw, kenn ku nekk mel ni sa bopp bi 10 kilo suuf moo ca nekk, mu jéggi leen dem te xamuñu ko. Moo tax kon Yaasin lu waay ragal bu ko ci jàngee yàlla musal ko ca. Moo tax mu ne innaa naka ñun yàlla jaal naa def nañu fii a'naaqihim ci seen doq ya axlaalan ay gax, fa hiya moom loxo ya yëkkati nañ ko ilal azqaani mu jëm ca yaxi sikkiñ ya, fa hum ñoom muqmahuuna way teen lañ ànd ak gëmmu. Wa jaal naa def nañ min bayni aydihim ci seen kanam saddan ak mëdd, wa min xalfihim aji nekk la seen gannaaw saddan mëdd, fa axshaynaahum muur nañ leen ba tax na fa hum ñoom laa yubsiruun duñ gis de. Lii ma doon wax kon mooy istiaaratu tamthiliya bi mooy mémériw nii. Xam nga ne nit ku taxaw nga jël loxoom ya yeew ko ci doqam nga, loxo ya nekk ca ron yaxi sikkiñ ya, mu boole téen ak gëmmu, du mën a gisati miracle bi nekk ci boppam. Ki ñu tëj ci kaso lu matul 2 mètres, mu jël ba miir, maanaam dënnam bi taf ko ci miir, gannaawam ngi tafu ci miir, mënul avancer mënul arrière, mënta gis miracle yi nekk ci biti. Comme nag nii lañ mel, bu yowmal qiyaamee tamit noonu laa leen di melale ca biir safara, ndax noonu lañ mel Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Aaya ji tegu ci yàlla day defal yonantu bi ne ko nag parfum nga yore, soo sañoon sa parfum bi xet ñëpp, ñëpp xewlu ci xetu parfum bi, waaye nag am na ñoo xam ne daal amuñu sens war a laal sa parfum bi te warul leen a xeeñ, ndax parfum baax na waaye duut ci ñëpp. Unku parfum baaxut ci moom. Mu ne ko sa gaa yi unku lañ, parfum baaxut ci ñoom, mënoo ci dara. Su ko defee moo tax mu ne ko wa sawaun aji xemoo la alayhim ci ñoom, a anzartahum ndax waar nga leen, am lam tunzirhum wala waaruloo leen, ñoom daal li wér te wóor laa yu'minuun duñ gëm mukk. Innama tunziru ndaal sa waaraate dana jariñ, da nga koy taawil masdar, man ittabaa ci képp koo xam ne nangu naa topp azikra alquran, wa xashiya mu ragal arrahmaana yàlla bil xaybi ci faddu, mbir mu muy nekk ci faddu, fa bashirhu bégalal kooku bi maxfiratin ci njëggal, wa ajrin ak payoor karimin gu màgg te mooy aljaana xéewal yam làmboo. Kon yonentu bi parfum nga yore, waaye sa parfum bi bëgg nga ñëpp xéewlu ci xet gi, waaye ñi yore jikkoy unku sa parfum wu alquran bi du leen xeeñ. Moo tax mu def tibaaxu sal bi, mooy sag waaraate ak sag ñàkk a waaraate ñoo xem képp, ñoom mënoo fexe ba ñu gëm. Nga def nga ñàkk a def dara, loo mën a waaraate mënoo waar ñu mel nii, ndax yàlla kaste seen xol ya. Mu ne ko nag sa waaraate dana jëriñ, da nga koy taawil masdar, yanfaxu indaaruka man ittabaa zikra, sa waaraate mi ngi mën a jëriñee ci ku topp alquran.
Waaye ku sa waaraate ku topp loolu mënoo koo jariñ. Mi ngi mel ni léebu arab ba lay waaja léeboon tasmaa bil muaydi, dañ koy nasab ndax léeb la ta al amsaalu laa tataxayaru. Waaye su boobaa tamit mudaari moomu da nga koy taawil masdar bi, maanaam la fa nekkoon mooy sam'uka bil muaydi xayrun min an taraahu. Sa dégg ci muaydi yi moo gën nga gis ko. Muaydi yu ab sàmm la woon bu am tur te jëmmu ja xeebu. Soo ko déggee turam wi fees na àdduna, waaye jëmmam di ko xeebu la. Arab di léeboo lu mel noonu ci moom. Su ko defee nag kon ñoom ñaar ñoo bokk atte ca wàllu woowa. Def na tamit tibaaq ci min bayni aydihim wa min xalfihim, ndax kanam gannaaw mooy safaanam. Mu def loolu maanaam ci aaya ji. Aaya ji tegu ci nag mi ngi wane dekki yi moom yàlla dana ko def, waaye dana ko def képp kum bind. Waaye ñaareel bi tamit képp koo xam ne dekk nga ca kanam yàlla, ñaari payoor la la yàllay fay. Buy ñaari bàkkaar tamit ñaari tooñ nga am. Kenn ku ne ñaari tooñ la am ak ñaari yu baax. Mooy ñaari yu baax ya mooy li nga def ci lu baax yaa ko jëf directement, wala li nga jëf ñu jëf ca lu baax. Loolu ba ngay dee payoor ga dalay fekk sa biir bàmmeel. Waaye lu bon tamit ñaar la, loo def ci lu bon ak luñ def ci lu bon ci loo def, loolu lépp tamit dafa la fay fekk. Kon boo fi nekkee di def lu bon di def lu bon ba dee, loolu doy na lu bon. Nga bàyyi fi nag tabax fi loo xam ne tamit ni nga dañ fay dagee di fecci pooj bu nit pooj rek, maanaam mbugal ma fekk la sa biir bàmmeel. Nekk fi tamit di def lu bon, di naan sàngara ko jaay ba dee, doy na bon. Nga jàllal bi ko tamit nag tabax place yoo xam ne dañ fay jaayee sàngara di fa naanee. Ku naan kaas ku ne dana ca am bàkkaar te du wàññi dara ca bàkkaaram ba, waaye yow mi def loolu tamit da nga ca am bàkkaar. Moo tax kon moo tax yàlla ne wa naktubu ma qaddamu wa athaarahum. Kon li nga def ci lu bon dañ la koy bindal, waaye jeexital yi nga fi bàyyi ñi cay def lu bon tamit dafa lay fekk ci sa biir bàmmeel. Moo tax mu ne innaa naka ñun yàlla nax ñun nox yi danañu dundal mawtaa way deeña, wa naktubu danañu bindalu maa qaddamoo lañ jiitaloon ci lu baax ak ci lu bon, wa athaarahum ak seen jeexital ya. Wa kulla shay'in lépp lëf takk nañ ko, istiqaal la ahsaynaahu takk nañ ko fii imaamin mu nekk ci téere mu binin ngay aji biral te mooy lahu maxfuus, dara nëbbuwul ñu. Su ko defee kon aaya ji mooy dëppoog xadis bi yonent bi ne woon man sanna sunnatan xasanatan fa lahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmi alqiyamati, waaye wa man sanna sunnatan sayyi'atan fa alayhi wisruha wa wisru man amila biha ila yawmi alqiyamati. Képp ku fonde yoon wu baax, jàkka joo tabax la, jëmmi tabax ga rek yàlla na la ci bindal yool. Ku fa julleeti ba bay àdduna bi di tukkee nga am ca julleem nga yool te du wàññi ca yoolam ba dara. Nga tracé aw yoon moo xam tali la wala raara, nit ñi di ca jaar di ca jaarale lañ fa bëgg a jaarale ba bay àdduna bi tukki, ku fa jaar nga am ca yool, moom mu am ca yool te du wàññi ci sa yool bi dara. Nga gas teen noona, nga jëmbat garab noona, nga jàngal ay nit ñi jàngalante noona, nga jël sa xaalis def ko ci téere yi ñu móol nit ñi di ko jàng ba péncam yàlla noona. Demee tamit safaan ba, boo fi bàyyee lu bon nga def ko fi tamit, sa lu bon loola luñ ca defati rek dafa lay fekk ci sa biir bàmmeel. Kon nag dëgg-dëgg def lu bon rek te kenn mënu cee mukki ci ñun doy na, waaye boo fi naree bàyyi lu ñuy def ci lu bon mu la fay fekk nag dara jëru ko. Loo ko jëndee ci àdduna bi ci alal ju mën a doon, lim lay coûter seer fa ca àllaaxira moo ko gën a seer. Loolu nag jar naa bàyyi xel. Waaye nag topp alal ak topp daraja ak topp succès, wane ne lii maa ko fi bàyyi te li ngay concurrence naan succès la dara baaxu ci, ba nga dee mu la cay fekk sa biir bàmmeel, jar naa bàyyi xel. Yàllaa ko wax te du dañ. Aaya ji nag fekk li ko taxoon a wàcc Banu Salmata fi ñu dëkkoon dafa sori Madinatu Munawara, wetu jumaa yu yonantu ba sallallahu alayhi wasallam am benn bayaal ñu bëgg a tuxu si. Yonantu bi ne leen foofa ngeen dëkk di dox di ñëw ci jàkka ji, jeexital googu ngeen di dox, jeexital googu dañ leen koy bindal ba yowmal qiyaam. Ba leen yonantu bi waxee loola rek la ne ñun bàyyi nañ suñ tuxu gi. Ci la boroom xam-xam yi jëlee ne ku la gën a sori distance bu muy dox di julli ci jàkka wala jumaa moo la ëpp yool. Ñaam werante nag na jàkka ji nekk sa koñ bi nga bàyyi ko fi dem ci jàkka ju sori ja, bu ci gën coow lu bari la ci borom xam-xam yi wax. Ñee na ngeen ne bu sori baa gën su fekkee parparloo taxut, waaye boo fi nekkee parparloo naan jàkka ji jàkkaay tariqa sàngam la te man tariqa sàngam laa bokk, wala jàkkaay sëriñ diw la foofa laa bokk damay dem, doo ci jëlee benn payoor. Kon ci ngay déggee ne kon ndeke julli ji mbooloo lu ama am doole la, am gim am doole tax ñooña Bëggoon a jege jàkka ji, yonent bi ne leen sax leen foofa rek tey julli si, ndax ngeen seen payoor nga gën a yokk. Moo tax julli ji mbooloo sunna la, sunnatu mu akkada la bu dul jumaa. Waaye li muy nekk nekk sunnatu mu akkada, foor na foor bu day ne yonent bi nee na hitte woon naa waxtu jot rek, tusubaar mbaa tàkkusaan, timis, gee, ma ut kenn xëcc ko mu jiite mbooloo mi, ma dem ca kër yi ñi julli siwut te amuñu ngànt, ma lakk seen kër yi. Su fekkoon ne ku amul ngànt julli jiwoo ca mbooloo ñu lakk sa kër, kenn du fi dese kër. Ndax fu mel ni jamono gi ñu fonk julli mbooloo bëreetut. Nekk jullit dëkk ci jàkka ji, dëkk ci dëkk bi mu am jàkka, weeru lëmm doo dem, semaine lëmm doo dem. Am na ñoo xam ne korite te ak ca àll ba lañ koy julli jee, yàlla taxut te sunna rek la, nga bàyyi fi julleeg farata gi. Loolu lépp kon dafa jar a bàyyi xel. Jullig mbooloo dafa am doole, lislaam fonk na ko, te moo tax a wàcc aaya ji. Aaya ji tegu ci muy wadrib lahum masalan. Yàlla dafa ñuy léebal. Alquran téere bu bari léeb la. Li fi nekk ci léeb, boo demee ci tafsirul munir mu ne mat na junney léeb. Léeb nag mooy lu lay jegeel lu la sori. Léegi-léeg yàlla defee ko ci léebee dara ci dara, ñaar yum comparé yu kéemaane, nga mën caa déggee mbir ma. Ki mu li mel ni wa daraballahu masalan lazina kafaru imraata nuuhin wa imraata luutin. Kooka dafay comparé loola, ñi ñaar ñoo xam ne dañoo nekk ci ñaar ñi gën ci seen jamono, boole koog bokk di ñaar ñi gën a xées, am jëkkër ji gën ci jëkkër yi te terewul yaa gën a bon ci nit ñëpp, muy soxna si yonentu yàlla Luut ak yonentu yàlla Noox. Kon loolu mat na lépp. Léeg-léeg na mu indi léeb boo xam ne day nekk lu yéeme rek, waaye du am dara lu mu koy niraleeg. Su ko defee nag loolu bii ci la bokk, mooy sadd gim sadd léeb ci dëkk bi. Wadrib lahum masalan asxaabal qaryati. Lu mat léeb la nag. Lu ko waral, alquran dafa nekk ci dayob toftale, ndax gis nga ñii bañ weddee yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, fi yàlla mujj ak ñoom mooy mbugal leen mbugalam àdduna, su ëllëgee mu mbugal leen mbugalam àllaaxira. Yàlla nag bëgg a indi léeb niir la ne ña weddi woon yonantu ya jiitu woon tamit mbugaloon naa leen mbugalam àdduna, ba ñu dee mbugal naa leen mbugalam àllaaxira ci wadrib lahum masalan. Fekk li ko tax a jóg, yonantu yàlla Isa bi ko yàlla yónnee dafa tànnoon ñaari nit, kenn ki tudd Sadiq, kenn ki tudd Masduq, mu yónni leen ci dëkk bu ñu tuddee Antakiya, ne leen ña fa nekk dégg naa ne xërëm la ñuy jaamu, ñoom ak seen buur boobu ñuy tuddee Intixiis, dem leen ca moom ngeen woo leen ñu wéetal yàlla, bàyyi jaamu xërëm yi. Ñooñoy départ bañ jubee dëkk bi, romb benn sàmm bu màgget, mu ne leen yéenay ñan? Ñu ne ko ñun ñaari ndawi yonantu yàlla Isa lañ. Luy seen soxla? Ñu ne ko dañoo ñëw ci dëkk bi pour xoo leen ñi bàyyi jaamu xërëm jaamu yàlla. Kooka ne leen ndax am ngeen benn preuve? Ñu ne ko lu nit feebar feebar, suñu ko wanee mën nañ koo faj ci nu mu gën a gaawee. Kooka moom profito ne ko man am naa benn xale boo xam ne fu ne dem naa fa, mënuma ci dara, kaay leen ngeen fajal ma ko. Ñu yóbbu ko, mu ñi raay ko rek, def la ñuy def rek, waaja saafarawu ca saasa. Kooku mooy Habibu Najaar, moom foofa la taxaw rek de ashhadu an laa ilaha illallah wa anna isa rasulullahi. Mu seede foofa gëm moom ca saasa. Ñoom ñu continuer dugg ca dëkk ba, commencé woote, seen mbir siiw ba buur bi woolu leen, dalal leen. Ñi laaj ko ñooy ñan, ñu ne ko ñaari ndawi yonantu yàlla Isa lañ. Luy seen mbir? Dañoo yónni pour ngeen bàyyi jaamu xiram, mënul dara, te ngeen dem jaamu ji yàlla mi leen bind. Buur ba mer ba dégluwul leen, tëj leen ca kaso ga. Bi ko yonantu yàlla Isa yëgee nag, renforcer leen beneen ki nga xam ne moo jiite xawaari yi, ni ko tuddee Shamun, ne ko dawal nu mu gën a gaawee nga dem ca dëkk ba, fexe ba ñaar ñooñu ñu tëj ci kaso yi ñu génn. Mu def pexe. Ba mu ñëwee dafa maskawu mel ni du moom, kenn xamu ko. Mu ànd ak gaay yi ci seen xiram ya bañ foog ne moom xiram la gëm. Mu baax sell ba gaaya tagg ko ca mbaaxam ga. Ñu jël mbiram ya jotale ko xibaaru buur ba, ba buur ba woo ko, ñu dalal ko, ñu toog di waxtaan. Ci la nag laaj buur bi ne ko dégg naa am na ñaar ñu ñëwoon ca dëkk bi di la woo ci wàllu yàlla, nga tëj leen, nu seen mbir demee? Mu ne ko ñooñ daal dañoo ñëw di ma commencé wax yoo xam ne kenn mënu koo dégg, ma mer ba tëj leen. Mu ne ko ndax déglu nga leen? Mu ne ko non, dégluwuma leen. Mu ne ko danga leen di génnee nga déglu leen. Mu génnee leen nag. Léegi nag Samaun laaj leen ne waaw yéen ñaar yéenay ñan? Ñu ne ko ndaw yonentu yàlla Isa lañ, dafa ñoo yónni pour nga ñëw ci dëkk bi waar leen ñi bàyyi jaamu xiram te jaamu yàlla, ndax loolu moo leen di jëriñ àdduna ak àllaaxira. Mu ne ko gàttal leen ko. Ñu ne ko ki ñuy jaamu mooy ki man lépp, lépp loo jaamooti ku dul yàlla mënul tus, dañ koy manal. Wax ja wax ja ba mu bëri, mu ne leen ndax am ngeen benn kaawteef? Ñu ne ah kay, Yonentu Yàlla Isa roof nañu loo xam ne buñ ko defee mu'jiza lay doon ci moom, waaye karaama lay doon ci ñun, ci dekkil ku dee, waaye tamit feebar ko wéral koo xam ne dafa feebar, ci ubrihul akmaha nam ko waxee. Su ko defee tamit nag buur ba profité andil leen ku feebar, ñi def la ñuy def mu wér ca saasa. Am na ñu ne ca saasa la buur bi gëm, ñenn ngeen ne déedéet, buur bi ne lii daal njabar rek la, yittewoo ngir bëgg leen a rey. Foofa rek nag ci xew-xew bi la Habibu Najaar dawee ca pegg dëkk ba, ñëw nag commencé leen a waar ne ñii de ay ndaw yu baax lañ, dañ leen di gindi jëmee leen ci Yàlla te laajuñ leen benn payoor, te ñoom tamit ñu juba jub lañ. Gaa yi ne ko kon da ngaa ànd ak ñoom? Mu ne waaw waaw. Moom ca saasa la ko gaa yi rey. Kon moom daa'iya bu mag la, xoote na ji waaraate ci Yàlla bañ ba bakkanam des ca. Kon kuy woote ci wàllu Yàlla dafa laa war a jaral lu ne. Su ko defee nag xisa boobu lay Alquran di nettali nii. Moo tax mu ne wadrib saddal lahum ñaal leen masalan léeb asxaabal qaryati ca mbooloom dëkk ba, mafoolam ñaareel la. Is jaaha ba leen dikkalee al mursaluuna ñun yónni ña. Is arsalnaa ba ñu yónnee ilayhim jëm ca waa dëkk ba isnayni ñaar, muy saadiq ak masduux. Fa kazabuhumaa ñi narloo leen. Fa asas naa ñi dëgërle leen bi saalisin ci ku leen ñetteel di Samuun. Ba ñu àndee ñoom ñëpp ñu ñëw, fa qaaloo ñu ne innaa naka ñun mursaluuna ñun yónni lañ ilaykum jëm ci yéen, dañoo yónni ci yéen de. Bañ waxee lii, xaaloo waa dëkk ba ne leen maa antum déet yéen illa basharun lu dul ngeen di mbindéef mislu naa kem ñun, da ngeen di lekk di naan takk ay soxna ami soxla, kon lu ngeen ñu gënee ba ñuy xoo. Wa ma ansala wàcceehut rahmaanu Yàlla min shay'in ci dara, in antum déet yéen illa takdibun lu dul ngeen di nar rek. Xaaloo yonantu ya ne rabbunaa borom suñu yaxla mu xam na gëñ la ne innaa naka ñun la mursalun ñun yónni lañ ilaykum jëm ci yéen. Wa maa alaynaa déet duñu war illa al balaaxu nderet jotal mu biinu gay aji biral te def nañ ko. Kon gis nga ko weddee ngoog, nit ki bu weddee na mu weddee noonu nga ko war a saxalalee yow tamit. Dafay am ci li ñuy jàng ci balaaxa, fastaxni an muakkadaatil xukmi in lam yashkukan aw yunkiran kama sukin wa awjiban in yunkiri tawkiida aw yashkukan fiihi fastujiida. Sooy wax ak nit ki te fekk weddihu dara xewut, jërul andi tawkiid. Zaydun qaayimun rek doy na, seet taxaw na. Bu ko weddi na naan lam yaqum saydun, nga door a andi tawkiid ne ko inna saydan la qaayimun. Mu weddihaat ne inna saydan lam yaqum, nga ne ko wallahi inna saydan la qaayimun. Foofa la wax ji xem nag. Moo tax ñoom ba ñu ñëwee gaa yi weddi leen ca saasa la njëkk a def rek mooy indi tawkiid ne inna ilaykum la mursaluuna. Ñu ngi dëggal di feddali ne ñun ay ndawi Yàlla lañ, Yàlla ñu yónni ci yéen. Ndax inna rasula bi qadril mursili, moo tax ñu mel ne ñoom lañ yónni te fekk ñoom dañ leen a sédd dara rek ca mission ba. Waaye bu la président yónnee da ngay amee dara jaay président, dem ñi lalal la tapis rouge nga foo ne yow lañ ko lalal, fekk président bi lañ ko lalal. Bu la ministre bi yónnee noona, léeg-léeg tamit sëriñ yónni la nga sol dara ju rëy, ñi lay xoolee darajaay sëriñ ba, jox la fauteuil ba gën a baax, nga foo ne yow lañ ko defal, fekk sëriñ ba lañ ko defal. Su ko defee ñoom tamit li leen yonentu Yàlla Isa yónnee tax ñuy war a darajaay yonentu Yàlla Isa. Ba gaa yi nag waxee ñi weddi tamit ñu boole gëñ, maanaam andi nañ gëñ ne qaalu rabbuna ya'lamu, ñi andi hat tawki ne inna ilaykum la mursaluna, ñu gën koo dëggal nag ci wa ma alayna illal balaagul mubin. Fa la wax xem, mënoo koo yóbbu, mënoo koo doole ci dara. Kon wax dafa am yoon. Moo tax boo jàngut balaaxa doo xam nu ñuy waxee, doo xam nu ñuy tontoo. Ndax léeg-léeg nga gëñ fu ñu warta gëñee, léeg-léeg nga bañ a gëñ fu ñu waroon a gëñee. Waaye moo lay xamal fu ñu war a gëñee ak fu ñu warta gëñee, ak wax ju ne lan la laaj waxam ak lan la laaj tontoom. Waaye bu loolu amut du am. Léeg-léeg nag ki weddiwut dañ ko jàppee ni ku weddi. Moo dal yonentu Yàlla Noox ak nitam ña. Xam nga tey ci olof bu nit ki ñëwoon maanaam fàq yar, jël benn yar ne nag fexeel ba bul dox sama digganteeg moom. Xam nga waa ji moom day sa saasa day dëggal ni kii xanaa dafa maa bëgg a dóor. Kon loolu lay xelam di njëkk a daj. Yonentu Yàlla Isaa nag moom Yàlla Moussa, kon yonentu Yàlla Noox Yàlla dafa ne ko defaral gaal, waaye bul ma ñaan intervention ci sa nit ñi. Comme que loolu kon mooy utal yar, te nag bul dox sama digganteeg sa gaa yi. Su boobaa kon dana am sikk sàkkaak, waaw sama gaa yi moom dañ leen a bëgg a mbugalam, dañ leen a bëgg a sowe. Yàlla ne ko nag innahum mughraquuna, dañ leen di labal de. Pourtant weddi wut ko, waaye mu indi tawkiit. Kon léeg-léeg ku weddi wut dañ ko jàppee ni ku weddi. Su ko defee kon nag ñoom lii lañ wax. Bi ñu ñëwee nag dëggal lii ba pare, Woo nañ leen ci xel, li fa les nag mooy jaay doole ak wax ju ñaaw. Xam nga nit ki boo ko indilee dëgg joo xam ne mënu koo wax, mënut a toxal dëgg ja, bu xolam rafetee day jébbalu, bu xolam rafetut mu indil la xas wu gën a ñaaw, ne loo ma xamal xamal naa la lu ko gën a ñaaw. Loolu nag moo dal gaa yi nit yonent Yàlla Isaa yi, moom lay wax si nii. Moo tax mu ne xaaloo ñoom wax nañ ne innaa naka ñun tatayar naa gaaflu nañ bikum ci yéen. Ba ngeen ñëwee ci dëkk bi ba léegi yàlla gi tawatut, dara doxut. La in lam tantahoo su ngeen daytalut la narju mannakum danañu jamal leen, danañu dojal leen, mooy jël ay doj sànni leen ko. Wala yamassanakum dana jot leen mi naa ki ñun azabun mbugal alimun may borom ak méttital, te mooy dañ leen rey. Xaaloo gaaye tontu leen tamit di ndaw yonentu Yàlla Isaa ya ne taa'irukum seen gaaf gi da nga koy taawil masdar, ismu faa'il mi masdar la. Seen gaaf gi maakum ànd naag yéen de, te gaaf man ta passé wedd yàlla ak bon, te loolu moo nekk ci yéen. Def na jinaasu istiqaaq, ndax yéen da ngeen a bëgg a in zukirtum, ndax saa yoo xamee ne waareef na leen, bal li fi nekk antum yéen xawmun ngeen aw nit musrifuna ñu jéggi dayo ci weddi yàlla ak jéggi dayo ci yàq. A gaa yi nag bañ leen waxee wax ju leer ji, ñi waroon a mën a jébbalu. Léegi nag ñi jaay dooleeg wax ju ñaaw, kenn gënu maa ñaaw làmmeñ. Léeg-léeg nit wax ko day nga xam ne maa la gën a ñaaw làmmeñ, maa la gën a soxor, maa la gën a bon, maa la gën a iñaan, li ngay jaay lépp danaa ko jënd, te waage la muy jaay dara baaxu ci, loo ciy jënd jërul jënd. Kon su ko defee kon nag ñoom ñi wax wax jooju ne daal da ngeen a gaaf. Gaaf nag lu fi yàgg la ak gaafal nit. Moo tax ñoom ñi gaafal leen ne ba ngeen ñëwee ba léegi dëkk bi doxut, baat bu fi yàgg la. Su ko defee nag ci biir foofu rek benn waay ju baax ju ngi tuddee Habibu Najaar dawee ca pegg dëkk ba nag ñëw war a wax wax ji nag. Habibu Najaar bokk na ci siddiquna salaasatun. Yonent dafa wax ne ñi dëggu ñi amee martabaab siddiqiyatu ñett lañ. Ñooña Habibu Najaar ca la bokk. Waa ja gëmoon doon nëbb ngëmam ga ca nitu yonentu yàlla Muusaa ya te nekkoon ca pale Firawna ba, yaktumu imaanuhu ba alquran wax ko, kooka ca siddiquuna ya moo la dëgg. Ku leen ñetteel nag mooy Aboubacar Siddiq. Ñett ñi ñoo xam ne ay siddiquuna lañ. Moom nag menuisier la woon, da doon liggéey ci bois. Habibu Najjar boo demee ca tafsirul Maraaxi loolu la wax, mu ne loolu maanaam loolu la doon liggéey. Ràngal na ko maanaam daraja yu bëree bëree bëri, boo demee ci tafsir dana ko ca wax. Waaye nag moom daal bi lii xewee rek ba ñu wax dëgg ji buur bi la ca xew nar caa xew rek, ci la dawee ca dëkk ba rek ñëw commencé wax ak ñoom, moom lay wax si nii. Moo tax mu ne wajaa a dikk na min aqsal madinati, bàyyeekoo fa gën a sori ca dëkk ba, ku ñëw rajulun góor yasaa ma ngay daw. Yegg si na xaala mu ne yaa qawmi yéen sama nit ñi, ittabi'u topp leen mursalina ñun yónni ñi, ittabi'u topp leen man laa yasalukum ñoo xam ne duñ leen laaj ajran genn payoor, fekk wahum ñoom muhtaduuna way jub lañ. Gaaye ne ko xanaa yow da nga leen a topp? Mu ne wamaa lii ana lan moo ma ñeexal laa abudu ba du ma jaamu lazi buur ba nga xam ne fatara nii moo ma bind, wa turjauna te def na delloo leen yéen ñëpp ilayhi jëm ca buur ba. Def na iltifaat wa arji'u lañ doon déglu. A attaxisu ndax danaa jàpp min doonihi ku dul yàlla alihatan ay xiram, xiram yu tekki hut dara yoo xam ne in yurid ni bu namee ci man rahmaanu yàlla bi durin ci lor, laa tux ni mënuñoo jañ ani walis ma shafaatuhum seen ak ramm shay an dara, wala yunqisuuni te ñoo mënuñ maa xettali. Inni naka man idan boobale su ma fi bàyyee yàlla dem di jaamu xiram yu tekki hut dara, la fi dalaalin kon aji nekk laa ci sànkute mu binin ngay aji biral de. Lii la wax ak nitam ña, lu mu wax ak yonantu ya, mu ne wax ba mu teg ci ne inni naka man amantu gëm naa bi rabbikum ci seen borom yéen yonantu yi, fasma'uni déglu leen sama wax ji de, maa ngi leen di seedeel ne gëm naa leen. Ba muy wax lii rek gaa yi ray ko. Yàlla ne bañ koy rey rooxu gay teqaliko jëmu ja rek mu fanaani aljana. Moom la wax ne xiila waxeef na ne udxili tàbbal janata aljana. Ba mu duggee aljana mbokk yi di ko jooy, moom muy jooy mbokkam ya ne li ma yëg su ngeen ko yëgoon da ngeen di ree waaye du ngeen ma jooy. Moo tax mu ne xaala mu ne yaa yëgal ne layta qawmi xellante woon na sama nit ñi, ya'lamuuna ñi xam bi maa ca la nga xam ne xafara jéggal na lii ñeexal ma rabbi sama borom, wa jaala nii ak mu jël gi ma mu jël minal mukarramin ma bokk ci ñu tedd ña. Xam nga bëri na ko sa baay dee nga di ko jooy, fekk sa baay ngi lay jooy, parce que koo xam ne yaa ngi koy jooy te fekk moom texe na, moom mi ngi lay jooy di la yërëm sukuraatul mawti ni mu méttee te jaaragoo ci, ma ngi lay jooy lëndëm ak bàmmeel ñetti fan ya jaaragoo ci, dikk ak ñaari malaaka ya Nakiir ak Munkir jaaragoo ci. Su ko defee yow ngay jooy rek fekk muy jooy. Mooy dal Habibu Najaar, nitam ñaa ngi koy jooy, moom mi ngi leen di jooy ne billaay sama nit ñi waroon nañoo xam li ma nekkee tey, xéewal gii ma nekk suñ ko xamoon Seen jooy yooya danañ ko remplacer ree, comme ni ma nee man di ko ree. Moo tax saayir ba ne yow néew, yow doomu aadama, da ngaa judd nit ñi di jooy rek, nit ñi di ree. Nga dee nit ñi jooy, fexeel ba bu nit ñi jooy fekk yow yaa ngi ree. Waaye bu nit ñi jooy ngay jooy dana métti de. Loolu nag fii lañ koy mën a liggéeyee. Su ko defee kon nag Habibu Najaar daaiya bu mag la. Wane neen tamit ki mérito topp ñaar la. Ki mérito ñu topp ko mooy koo xam ne xam na. Ñaareel bi jub na te du sonal kenn. Waaye waa ji lum jub-jub bu lay sonal heure bu ne, dereet heure bu ne, mu téléphoné la heure bu ne, mu wax la soxla, bu yàggee nga daw ko, wala boo séenee téléphone am ba rek coupé ko. Te loolu bëri na. Waaye dafa ne ittabi'u man laa yasalukum ajran, topp leen koo xam ne laajul leen dara. Waaye tamit beneen ba mooy fekk wahum muhtaduna, bu la nit ki laajul dara te fekk jubut tamit jërul topp. Bu jubee tamit te di la sonal tamit jërul topp. Jub na bala ko nit kay def day fekk xam-xam lal ko, moo koy dimbali. Nit nag mën naa am xam-xam te du jub tamit nag. Moo tax kon yii la leen wax ne mooy critères yi nga xam ne ku mu nekk ci yow war nañ laa topp. Kon kenn lislaam bëggul kuy sonal nit ñi. Yonentu yàlla Muhammad ak ñëpp ku wax rek da ngay wax ne man du ma sonal kenn. Moo tax mu ne man nag danaa jaamu buur bu ma bind muy yàlla, te yéen ñëpp ci moom lañ leen di delloo. Du ma fi topp xiram yu tekkiwu dara yi, mënuluñ ma dara, ma bàyyi ko fi dem, ma bàyyi fi yàlla dem di leen jaamu ji. Maa ngi leen di seedeel yéen yonentu yi ne gëm naa yàlla. Su ko defee nag gaa yi rey nañ ko, waaye ma nga yeewoo ci aljana. Xam naa nag wax ji jeexut, buñ ko toppee suba gaa ya ko rey fuñ mujj lay alquran di wax suba, mooy nekk boppi saar bi. Parce que duñu rey ndawal yàlla lu baax lii di daaiya bi bu màgg bi di amati jàmm. Waaye moo waral bañ koy rey rek ñoom tamit yàlla rey na leen. Nu leen yàlla reyee nag suba lay doon insha allahu. Ñu ngi sant plateau bi,